Jëf mbokku internet yu BG TV, ñi ngi leen di nuyuwaat. Gis ngeen ko tey, ñi ngi fii Almadi. Almadi nag, bu nu fi nekkee ci guddi gi, xam ngeen ne ñëw nañ ci soirée woykat bi nga xam ne mooy xale banlieue bi, Sidi Diop. Tey nag di soirée boo xam ne benn la ci soirée yi, ndax patron Subatel moom la ñuy féete anniversaire am tey fii ci Five. Damay wax ne tombe la xaw ma, ndax sa dimanche bi passé lañ ko doon may soxna, mu delsi muy anniversaire am. Xam naa bu delsee dinañ mën a boole jour anniversaire bi ak jour mariage bi, feete ko benn. Awa Ama ngeen jàkkaar lool, Awa Ama bu Subatel, Awa Ama bu Sidi Diop. Xam ngeen ko, miin ngeen ko ci ñun. Mais Awa, nuyu naa la.
Diop, maa ngi lay fay. Sama mag, sama xarit. Diop, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Mbaa tane nga léegi bu baax?
Waaw, maa ngi tane, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Da ngaa giriboon?
Waaw, damaa giri boon. Xam nga liggéey moom. Xam nga liggéey moom, xam nga Awa moom day joxe lépp. Waaw, di liggéey te mënul ñàkk tamit. Waaw, nit moom at feebar ñooy ànd. Waaye nag sant nañ Yàlla bu baax a baax. May nuyu sama yaay, di ko ñaanal gudd fan at wér gu yaram. Di ñaanal sama papa ji Ama Balde, ci lim jëm si Yàlla may ko ci ndam ci bàkk sëñ Babacar Sy. Di nuyu sama papa, sama patron, sama xarit muy Mata Diop suba teel, comme ni nga ko waxee. Waaw.
Ngeen dellusiwaat tey Almadi Five, ngeen miin ko, nara feete tey seen anniversaire patron.
Waaw, Five moom suñu Five la. Waaw, ñu ñëw na di feete suñu anniversaire patron, ndax moom tey moom Matar moom mënuñu wax ci moom, dañ koy ñaanal rek, ndax yow xam nga sénégalais xam nañ, dañ koy ñaanal gudd fan, wér gu yaram. Li mu sumb nii, Yàlla na ko suñu borom doole, Yàlla na ko Yàlla jàppale, ndax nit ku baax la, nit ku yërëm doomu aadama la, nit ku mën a jàppale doomu aadama la. Buñ ko bàyyee ak sagom rek, képp ku mu àndal doo am la naqari, parce que baax na, xol bi rafet na, am na yërmande. Ah, man de bi ma nekkee ci moom ba tey maa ngi sant Yàlla. Barke sëñ Babacar.
Dëgg la, seen digganteeg moom, ndax gis nañ tey anniversaire bi ni ngeen ko waaje, am ay surprise yu ngeen ko naral.
Waaw, am na surprise yu bëri yu ñu ko naral. Xam nga moom sax dafa nekk ni koo xamante ni moom bëggul dara. Lu ñu wax day bañ di déedéet. Comprendre nga? Am na sax lu ñu noon def sànq taw bi, Yàlla dogal taw bi, mais moo tax ne nañ ko xaar Almadi rek. Waaw, def ko fi. Waaw.
Ayca, patron bu Subatel, joyeux anniversaire. Ñun suñu grand la, suñu waay la, suñu xarit la. Ñi ngi koy ñaanal mu feete ko ay ati at, di ko waxaat sëy bi, Yàlla na ci Yàlla def barke, def ci njaboot ku barkeel. Suñu waay la, loolu la nu mel ak moom nga ni.
Waaw, ñu koy ñaanal nag ci sëyam bi, Yàlla defal ko ci doom yu barke, ci barke Seydina Mohamed. Li ma gis sëyam yëpp, Yàlla na ko suñu borom defal. Ñuy ñaan Yàlla, xam naa ne nee naa ko ni xolam mel, bu ko jaba ji melee rek kenn dootu ko waxati. Waaw.
Mais information bi ma jot, dégg naa juboo nga ak sa xarit.
Waaw, jubóo.
Pawlish Mbaye. Dégg danoo tase, mu may ko xaalis bu bari, léegi waxatoo dara.
1500 la ma may, na leer. 1500 la ma jox passe taxi, na leer.
1500?
Waaw, Yoof laa ko gis, mu jox ma 1500 ni ma duggal Pikine, na leer.
Ma dégg ñu ne jox na la 150 000.
Oh, 1500 la ma laal.
Ñu ne léegi Awa Ama, Pawlish jënd na ko, jox na ko 150 000.
Musuma jënd moom, xam nga moom sama frère la. Man ak moom dañoo yàgg ci Pikine gu njëkk ga, mu yar ma. Waaye xam nga dafa yore woon làmmiñ bi di wax rek, ma ne woon naa ko feree ne. Temps yi nag nekk na nit.
Ah, jubóo ngeen.
Waaw, temps yi moom nekk na nit.
Léegi jubóo ngeen.
Waaw, jubóo nañ, sama frère la.
Waaw, noonu moo gën. Xam nga jàmm moo gën, ginnaaw ay jàmm. Àdduna amul solo.
Te déegi daa gaaw.
Ah, mbaa da ngaa feebar rek na xaaral ma jubóog ñi ma xulooloon ñëpp.
Loolu kay moom fi dool kay mbay naa leen ngay. Jënd naa glace.
Waaw.
Waaw.
Noonu baax na.
Jënd naa glace.
Kon ñi ngi ñëw ci biir.
D'accord.
Ayca.